D'accord, yaakaar naa Jimbori loolu am na solo bu baax a baax. Donc li nga xamante ni gisoon nañ ko démb ak tey fee ca Conseil constitutionnel. Donc Jimbori, fi ñuy duggee, donc dañuy ñëw ci people tuuti rek. Gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Ambongo. Ay vidéo am viral na. Donc vidéo bi nag mi ngi ci ànd ak jigéen. Mais ñi ngi dégg jigéen ki naan ko danga may fay. Da nga Sekk ak man ba pare, kon il faut nga fay ma. Ban jàngat nga am ci loolu? Est-ce que Ambongo vidéo am war na fuité, donc jigéen taxaw di wax loolu ak moom nu mel ci réew mi? Waaw.
Waa, xam nga Ambongo si Sénégal fii, ban jàqa ngeen ko jox mu koy jiite?
Gisuma ko.
Hmm? Non, ak nit ñi ñoo naan ak ni mu mel ci réew mi.
Donc comme ni ko nit ñi xam, moom sax wax na ko, nee na man daa am lu ma représenté ci réew mi ak ni ma mel.
Waaw, mais dama ne Ambongo ban jàqa la jiite fii wala ban jumaa?
Waaw. Est-ce que nekkul dafa siiw rek?
Non, Ambongo la du bongamaan.
Waaw.
Bongamaan moom bu ko tëggee ñan ñooy ñëw? Am na ñoo xam ne dañuy déglu parolu am bongo yi. Am na ñoo xam ne fecc rek lañ xam ci am bongo. Am na wala amul? Mais léegi ci paccaxoo la nekk. Ci biir paccaxoo boobu, yaa ngi dégg? Ah, il faut mu gis ñu mel ni jigéen boobu rek. Parce que le fait que tey am bongo yéemewul de, mais nan la jigéen di toogee?
Waaw.
Góor jël la, yaa ngi dégg? Def la loolu, nga war a nëbb sa bopp, nga génn fàng naan ko danga may fay mbaa ma weer la. Bi mu ko waxee dama lay weer, boobu la weer boppam moom jigéen bi.
Mais moom jigéen ki feeñul, am bongo rek moom.
Waa, mais xam nga jigéen bi ci xam ko ci feeñ la jëm. Xanaa am loo jigéen sër bu weex la.
Parce que instant yi mënoo wax diw la.
Non, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la.
Waaw.
Jigéen, est-ce que xam nga sër bu weex la? Lu ci dal ñu gis ko.
D'accord.
Góor sër bu ñuul la. Tôt ou tard dinañ gis jigéen bi.
D'accord.
Te parole boobu am na ñu xam ne xam nañ kan la, parce que am na ñu mu dëkkal. Wax am na wala amul? Du dëgg. Mais li mu waroon def mooy suturaal boppam. Mais dama gis ni am bongo solagul tubéy, nan la koy faye?
Est-ce que nekkul, mais Jimbori ku ne fay ma kon.
Non, déggoo ma, xam nga tey waa ji.
Bu demee ba ni
Waa, xaaral tuuti ma wa, mais ku sol silib di fay dafa am.
Est-ce que nekkul parewul?
Déggoo ma, déggoo ma, dama ne ku sol silib di fay dafa am.
Waaw. Déedéet.
Da nga koy bàyyi ba mu sol tubéyam ba pare.
Da nga bëgg wax moom da ko woon bàyyi ba mu pare.
Non, xam nga affaire bi daal, xam nga la moo ma si jaaxal.
Waaw.
Ma jàpp ni est-ce que affaire bi dëgg la daal? Est-ce que dëgg la? Da affaire daal dafa desee leer si man.
Da nga ko jàpp sur scène.
Ah.
Da nga ko jàpp comme sur scène quoi.
Non, am na si loo xam ni dama yaakaar ni sur chaîne la.
Waaw.
Est-ce que dëgg la quoi? Xam nga lan la?
Waaw.
Kee dafa toog si lal bi. Jógagul sax sol tubéyam, mu ne mu fay ko. Man ñi ma mës a gis ci àdduna ñu leen di poñe naan danga may fay yëpp, dañuy sol tubéy ba nar a dem. Ba pare ñi ma gis ñu leen daan fayeeku, ak góor gi moo daan jiitu, jigéen bi doxee ko ginnaaw, xëcc ko, poñe ko. Xam nga, comprendre nga li ma la wax? Xoola, demal ci vidéo ñi ñu mas a poñe yëpp, ñi laal te fayuñ. Waxa rek, jigéen bi moo daan poñe kooku ci doq gi xëcc. Noonu laa daan gis de. Ak mu sol tubayam ba pare mu ne ko nii poñe. Mais ki solagul tubayam nan lay fayee?
Mais ci boori loolu dëgg la, d'accord, mais fu mu bëgg ñu taxaw.
Non, réaction bi.
Waaw.
Xam nga tamit damay bañ daanu ci pax quoi, parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Mun naa waxee sens bii bu ëllëgee fekk demeewul noonu. Xam nga mu nekk xaw ma affaire boobu ngeen di def prank, xaw ma naka.
Mais duñu seetaan Waaw.
Waaw, mais li ma si jaaxal, am bongo solagul tubayam.
Mais est-ce que Yor ay soxna jamono jee passé takkoon na ay soxna.
Ku solul tubay nu muy fayee? Non, xam nga soxna yi ak am bongo du benn. Soxna yi moom ki du ñoom ñoo nekk ci aar.
Waaw.
Ñële nekk soxna yi am bongo nekkuñu ci aar. Lu ñu def mun nañoo def lu rëy, yow du feeñ, parce que am bongo turam moo tax bu waddalee weccat sax ñu xam ne am woddal na weccat. Kon te mu yor ay soxna moom, soxna yi génnee leen fee, mais am bongo moo nekk ci aar. Aar kër bukki la, ñàkkul coow.
Mais image am tamit aussi.
Non, waaw, mais xam nga tamit.
Donc moom dana wax man nu ma mel ci réew mi.
Waa léegi xam nga ma wax la dara.
Waaw.
Fii tey kan moo fi bàyyi nit image am rafet?
Waaw.
Bu sa image naree rafet, nit moo koy ñaawal.
Kan nga fi gis rek mu nekk ci internet bi di wax te jëluñu image am boobu xëy salfaañi ko? Am Bongo kay bu fekkee lii dafa ñëw natt la, mi ngi doog a teggi bosom. Ñun ñii ñëpp teggi nañu. Ah, am nag bu ñu gën a gore na teggi bosom, day teggi ah. Mais li ma jaaxal daal, ab caga bu daan fayeeku, ma gis ay poñe di ci am ci internet ba internet bi daj.
Waaw.
Il faut nga bàyyi waa ji mu sol tubayam ba pare, wala muy dem nga xam ne daa nar a dem, nga ne ko nakk ci doq gi. Laalkat dëgg te du fay, poño doq lay am. Yaa ngi dégg? Waxal rek, poño doq. Yaa ngi dégg? Mais kii sologul tubayam, nan lay fayee? Loolu jaaxal na ma ci quoi.
Kàddu yi mu wax rafetlu nga ko?
Kan, gel bi?
Non, am Bongo kàddu yi mu wax.
Comme?
Saaga na.
Waaw.
Waaw.
Mais xam nga tey ma wax la dara.
Waaw.
Am Bongo saaga na, mais am Bongo nit la.
Dem ba ne ko tir naa loo xam ne mënuma ci jaar.
Waaw, ma ni.
Waaw.
Am Bongo nit la.
Waaw.
Nit la rek. Femme bi tamit nit la. Yaa ngi dégg? Waaw, te femme bi nit la, am Bongo nit la. Am na wala amut? Du dëgg. Mais man xam nga la moo ma jaaxal, doo ma kii ba pare ni doo ma fay.
Waaw.
Waaw, moom bi muy tëdd lu tax fayeekuwul? Defe naa bi mu paree lay doog a fayeeku de. Est-ce que góor ñi aussi tamit, jigéen ñi duñ leen fay quoi?
Waaw. Jigéen ñi ñoo war a fay doo. Mais Jimbori, boo waxee ne est-ce que gars yi duñ ne da ngay jàppal tànk am Bongo aussi?
Jàppalu ma ko de, parce que affaire bi, vidéo man bu ñëwee ci man, dama koy seetaan lu bëri.
Waaw.
Man li ma seetaan laa wax. Dama ni sologul tuba yi nan lay fayee ba pare. Ñi ma daan gis ñu leen di poñe ci yooyu, ci doq lañ leen di poñe, wala ñu gis ni kii kat si wala ci buntu néeg wala ci mbedd. Mais toog ci lal bi rek jóg nga ne danga may fay. Mais da bu am, est-ce que nekkul dafa waroon bàyyi ba am di génn te fayu ko?
D'accord.
Xam nga man fekkeewu ma ko, réaction vidéo bi laa lay wax nii. Man li ma gis ci laay wax pour bañ a daanu ëllëg.
Est-ce que nekkul dana ko duma fay moom moo tax xale bu jigéen bi réagir?
Non, dégguñu fa duma fay. Ma ni bu doon affaire bi daal normal na dëgg-dëgg.
Waaw.
Ni am toogee ci lal bi noonu. Ah, yaa ngi dégg?
Sol tubéy.
Scénario Yàlla laa lay nettali nag ak scénario nit ñi. Xam nga bu dee scénario yi ma xamoon. Scénario boobu, xoolal, nit ki day sol tubayam ba pare nar a dem. Femme bi dab ko. Te bu koy poñe ci buntu néeg bi la koy poñe wala ci mbedd bi, ñu xam ne kii narta fay. Mais ki toog ci lal bi solagul tubayam, kooku est-ce que bu ko bàyyoon ba mu sol tubay bi ba pare, est-ce que bu soloon tubayam du fay? Ak am ni mu toll, bu soloon tubay ji dina fay de.
D'accord.
Femme bee yàkkamti rek. Wala femme bi bëgg bës ci moom. Mun na am.
D'accord.
Il faut ma waxee la sens boo xam ni pour bu ñëwee, yaa ngi dégg, ah, man ma bañ ci daanu. Parce que man tamit vidéo léeg-léeg vidéo réaction vidéo bi, man fi laay waxe.
D'accord.
Mais ñi ma gis ñu poñe leen yépp, buñ leen di poñe ci doq lañ leen di poñe, doq gi ngay gis waa ji mun a ci naaj wala ci boli gi. Te bu dee ci boli gi la, ci mbedd ma lay doon wala ci buntu néeg bi, ñu xam ne kii kat dafa laal ba pare bañ a fay, nar a dem yoonam.
D'accord.
Waxa rek. Mais ki toog ci lal bi jógagul, bu ma doon gel bi dama koy may ba mu sol tubéy ji ba pare, ba sol dàll yi, ma ne ko teg.